Kon itte jooju lañ bëgg a jàngat. Ñuy wax ne dogali Yàlla yi, suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci, nit mënu ci dara. Dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca, muy nit ki fa muy juddoo yoonam newu ci, daa jékki-jékki gis boppam ne foofu la bokk rek. Nit ki fa muy ba mu bokk këreewu ko, sosu ko, itte mayu ko ko, dafa jékki-jékki gis ci boppam noonu rek. Gàttaayub nit ki ak guddaayam, ab xeesaayam, ab ñuulaayam, ab rafetaayam, ab ñaawaayam, loolu yoonu doomu aadama newu ci. Loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoon nit newu ci. Waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem. Dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem, nga xam ne sabab lay am. Kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat, nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat. Loolu daf ma xàmmee jamono bu ne, lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla gu bari ak wàllu commerce, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay càmm sàmm, moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti, am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale, ak ñàkk ittey mit lu mu ci ñàkk moo ko fa xañ. Yooyu dafa mat di xàmme. Itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa, mu di ko tudd. Isaa day wax, day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe, di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe yoo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom. Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte, ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe, muy toroxlu seen diggante seen borom, di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati. Sama xol ak samay bët di jamono bu ne day nelaw, te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe. Mu wax ko ci anamu toroxlu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaa un Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali, noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, sa taalibe yi na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi darsi. Kon jàngale xeetu yarin la, waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarinam. Boo defee loolu lan mooy itte nag daa mati leer, daa war a leer. Mu mel ni Yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom, ñi ëpp jom, ñu di leen ulul azmi, muy borom itte yu kawe ci yonente yi, na nga amee jom nañ amee woon jom. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ, na nga amee jom noonu. Loolu Yàlla moo ko digal yonente bi sax. Yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte, di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala. Saa buñ ñëwee di julli si ak taayal la ñuy àndale. Wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuun. Buñ demee bay financé seen alal yi ci ak ñàkk sañ bañ ñu koy def, waaye neexu leen. Kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu Yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul, ak noonu mu ŋàññe ñi ñàkk itte, laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte. Itte mooy lan dëgg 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 mooy lan? Bu ko defee bu ñu koy jàngat, am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit. Murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkke, waaye nag ginnaaw bi ahlu tasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng Alxuraan, di jàng xam-xam, di jaamu Yàlla, waaye itte jëm leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf. Kon itte buñ ko waxee mooy ni sëriñ bi àndee woon ak murid yu jëkk ya, mooy jiitu di dox ñu topp ci ginnaaw, jàpp ci seen loxo ñuy dox. Moo tax Sëriñ Saliou di ko leeral leeral bu gàtt, di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen nu dem la. Kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy sóobu jàpp ci loxo yi nit ñi ngeen ànd dox dem. Lu mooy itte mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may, loolu la ñuy tudde itte.
Boo defee nag itte di ñaar, dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt. Lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan yi, bëggal la ca kaw. Bu ñëwee ci ab société, bul bëgg a doon lenn lu dul directeur. Bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew, bul bëgg a doon lenn lu dul président. Naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci Yàlla, bul sàkku yi ndaw ndawaan yi, seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci Yàlla. Léegi nag maratib yi ñuy am ci Yàlla, liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe, muy mursaloon yi. Waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp, te siddiq boobu góor mën na ko nekk, jigéen mën na ko nekk. Kon Yàlla xañu ko kenn. Kon nit kuy sàkku ku ne seet.